Silangari baay dam sama baat.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul. Yéen mbokki taalibe yi, taalibe Cheikh Ibra Faty, Serigne Abbas Mbacke moo leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku it ngeen ñaanal ma Yàlla boole nu ci liggéeykati Serigne Touba Xaadim Rasul. Su ngeen mu gisee nag ci bunt bi, li ci ëpp rek daa am ndigal lu jóge ci ku baax ku tedd ki. Tey nag dafa am ndigal lu jóge ci Serigne Abbas, moom itam mu jot ndigal ci Serigne Mountakha, jox nu ndigal moom Serigne Abbas ci ndigalu Serigne Mountakha, ndax liggéey bi nga xam ne ci la nekkoon te tàmbali woon ko muy université bi, loolu rek la ñuy soññewaat, ndax taxawaayu daaw bi rafetlu nañ ko, ndax am na ci ñoo xam ne taxaw nañ ci bu baax a baax a baax. Nuy ñaan nag képp koo xam ne da ngaa bokk ci kër gi te may sa jëwriñ ci buntu diwaan, nekk sa jëwriñ ci kër sëñ Cheikh Sylla diwaan, maa ngi la koy soññi, soññ boo xam ne nag soññi bu màgg a màgg la, di ñaan kenn ku ne la nga ci defoon nga def ci lu ko ëpp, nga góorgóorlu ba la nga defoon nga def lu ko ëpp. Ñi nga xam ne defuñu woon it ñu fexe ba li seen mbokki taalibe yi man te di ko def ñu jéem ko, ndax man amut, pas-pas rek moo am. Te damay wax, dama leen di wax ne leen yéen day ay mbubb ngeen wala ay tubay ngeen, nun dañuy bëgg a dem, bëgg a wàcc, dem jàngu ba set ñëw sol leen. Kon ay waajukaay ngeen, waaye ban waajukaay? Nekku leen waajukaayu àdduna, déedéet, waajukaayu Serigne Touba Xaadim Rasool ngeen. Li leen di doye mooy bu sëriñ bi joxee ndigal mu jóge ci Serigne Touba rek, ñu jox leen ndigal, lan leen jox ndigal, ngeen fexe ba def ca la ngeen man ak la ngeen mënut. Bu ngeen mënut lool rek daanaka amatu leen njariñ ci noonu. Benn yitte boo xam ne wala benn ndigal boo xam ne nag kenn mën na ko amul, pas-pasay man ndigal, waaye man amut, kenn ku man dara amul. Ñuy jëfit ci seen pas-pas la ñuy jëf. Maa ngi nag soññi Daaru Muxti, ci laa koy tàmbalee, diwaan Silla, Ousseynou Ndiaye, Ablaye Ñak, Sëriñ Xaadim Ndiaye. Kër Ngal gu it maa ngi soññi waa kër Baye Baara Ndiaye te sëñ Ibrahima Ndiaye nekk ca bopp ba. Di soññi Sëriñ Bolle Ndiaye ak mboolem daayira diwaan bi. Di soññi mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci man te nekk Côte d'Ivoire te sëñ Bay Fay jiite ko. Amérique Sëriñ Cheikh Sarr jiite ko. France sëriñ Aliou Mbaye ak sëriñ Mourtala ak Cheikh Ñang ak sëriñ Aliou Lay nekk fa. Italie Alaaji Mbay ak Baye Ousmane Diaw ak Cheikh Salaat ñoom ak mboolem ñañ fa nekkal ak Ousseynou Wañ ñoom ci lawbe yi, Amady Jaaja ak mboolem lawbe yi. Boo fa jógee bàyyiwunu benn dëkk nag, Amérique, France, Belgique, Jogoy, bàyyiwunu taalib fu taalibe nekk daal, ndigal li ñu ngi la koy jox. Doonut nag ay barkeelu, waxtu bu ne dama leen di wax man kuy barkeelu rek saye boo nga dem ci geneen kër. Kër gi moom kërug liggéey la. Képp kuñ ci woo nga ne damay barkeelu, na nga bàyyi jàpp xel ci ne daal yow bokkoo ci kër gi, déedéet, liggéey lañ leen woo. Liggéey bi nag li ko tax a ren moom dafa liggéey boo xam ne dafa yokk, ndax sëriñ bi dafa am lu muy doon defar Daaru Musi muy jumaa yi daaru ji, joxoon nu ci ndigal, leneen ndigal egsi waat ci kawam muy ndigal lu jóge ci université bi. Ñaari liggéey yooyu nag waxuñu it nag kenn di ko jox kenn muy ñëw ci man. Foofu taalibe nekk sa loxo ak sama loxo, loolu laa soxla. Kenn ku ne la ngay def daal naa ko xam, loolu laa leen waxoon, moom laa leen di waxaat. Maa ngi leen di ñaanal nag képp koo xam ne am nga pas-pasu bëgg a def la jëf ji, yàlla na la Yàlla may kàttan. Képp koo xam ne nag leneen a ne ci sa xel lu bokkut ak loolu, yàlla na la Yàlla jox ab xol akum xel mu la wëlbati ba nga doon taalibe borom diwaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Silangari baay dam sama baat.